Baay bi tamit Yàlla na gudd fan ba fekke seen njariñ, ndax dafay am solo. Ba tax na rek ma bëggaat rek ngeen daal di dawalaat. Damaa bëgg nag ngeen dawalaat ci Adja Kimbis, Adja Tour du monde mi nga xam ne yéen ci boppam bu soobee Yàlla su ma paree léegi bala ngeen a dem dama koy jot te da ngeen di ñëw ci bis ba ay ca.
Adja.
Sama bëgg nga koy ci Adja, ndaxte muy dafa jéem Adja, muy Adja, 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 Adja.
Ay waay, daake, ay waay, Samba, biir gi daa lay dal.
Nga naan ko borom la diis Adja.
Ay waay, bu leen laal, bu leen laal, bu leen laal, bu leen laal, laal.
Bu leen laal, bu leen laal, laalaate. Adja sama waa ji lay bëgg a way laalaate.
Yeey, ana sunu waa ji lay wooy. Loo fekke faj ko, xaw ma lu la ko dee mbaa lu la waxul. Bette noo yéene ay. Xam nga nitu Yàlla ak ko sëriñ dafa bokkul.
Ñëwal, ñëwal.
Sëñ Babacar, kooku nitu Yàlla la.
Taalibe Seex bu mag bi, ma dina ko way.
Waaw, waaw.
Yaa bëgg Sëriñ Babacar Sy Malick, way la wala ma. Borom benn kare bi, borom sakka Yàlla bi, dina ko wayal. Dina naan, su ma sama baay, ma woo, ci sama photo. Wuy la, ne leen bakare, karama. Arabo, bata, wuy bu ma benda, bate benda, xar Yàlla boobu bu ñu sàggan. Ay bu ñu sàggan. Ay bu ñu sàggan. Yéen ko bu ñu sàggan. Tata ay sàggan. Moom bu ñu sàggan. Ay bu ñu sàggan. Ay tata Mariam. Yow bu ñu sàggan.
Moo ñuy bégal.
Xoolal yaa ngi lay gàcce sa loxo bi yow.
Doo toog nga yow doo toog. Anita Katina yow mii baax nga yow. Waaye bu nu woyee te woyuñu PDG.
Waaw.
Dëgg neexul, gorewuñu, ndaxte mooy borom IRA TV. Te barke yonent bi, lu yëngu lu nekk la ko yëngal ko ëpp doole. Waaye lu leen boole yëngal moo leen ëpp doole. Suñu yaay ji mënu loon a ñàkk bañ a way, ndaxte yow yaa tax ñu jugee ba Thiès. Ne leen ko PDG neexu leen. Yéen Abdou neexu leen. Waaw, école boo dem fekk fa directeur, def ko tur bu baax yi ci réew mi, yaay seen directeur.
Jogo bari ma wa jooy.
Waaw.
Kuma sama yaay jaloor. Ñaare kala baay kala
Wuyaa ni wërani woo tërani woo jabani woo doxi woo PDG am nga fulla, am nga maana, personnalité daan te gisal am nite, sincérité te ci nite te am nga ci nit yitte wuyaay capacité. Xoolal doo dox di fàtte li la nit ñi xamee mooy amitié. Wuy ki way sama doom ji koo koy kan ni Abdou Guité.
Eh way Samba, macha Allah, macha Allah. Laf cat suñu doom yi, macha Allah. Fi moom def ngeen ko ci gedege, ndax seen papa Assane Faye moom dafa mel ni pikiiru ndege ndege da koo jàpp, ndax li ngeen di waye dugg ci xolam, sedd xolam lool, muy musicien bu mag. Waaye li ngeen di way da koo pikiir ba yaram bi simmeeku mu doon ndege ndege, ndax moo tax bi ngeen di way yeddaakee day yeddaake moom mii, bu yeddaakee foofu day daal di yeddaake, mais da ngeen a yeddaake mu daal di koy dugg ba yaram ba ndege ndege mu am pikiiru yàcc ak ndege ndege. Maanaam yéen a ngi ci yoon bi de, ba tax na am na solo. Ndeysaan sama doom yi tarkal la, ndax seen baay yu baax yi dañoo yàgg ci aar bi te yàqunu aar bi, ndax kii di Assane Faye, macha Allah, kenn du moom. Ngeen ñëw fekk fii itam seen papa Mamadou Pène ci aar bi nga xam ni mooy théâtre bi, téléfilm yi, waaye nag way wi itam ay artiste toog ak yéen ak seen yaay yu baax yi, ñoom ñëpp ñu daal di toog. Mais tey nag rusloowu leen ñu, rusloowu leen maaxee mi nga xam ni moo xamante seen baay bu baax boobu nga xam ni gis naa ko mu sedd loolu. Bëgg leen nag, ndax keroog nee na sama doom yi kat ngeen leen di invité, ñëw ngeen ñaari yoon, keroog defuñu émission, mais tey ñu am kontaante ak mbégte bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom rek, Yàlla aar leen, sàmm leen, yóbbu leen fu kawe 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 kawe. Sekk naa naan.
Waaw.
Tey nag yow yaay symbole cim réew, ndax macha Allah ñii dañoo way, ñu invité leen ñu ñëw ci li ci diaspora, te li ci diaspora kenn du dem bàyyi la. Ma bëggoon nga sànni ñaari moo rek ci sa doo ci sa raq yi, ndax yaa ngi ci aar bi.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, drapeau Sénégal moom, doomu Sénégal bu mu bëgg ci yow rek, boo góorgóorloo da ngay dem ci kaw ci kanam. Man nag Sénégal li ñu way, waa IRA TV yëpp laa koy boole, li ñu leen way maa ci def nii.
Eh waay Samba.
Waaw, tubaarkàlla.
Bravo.
Ah, li ma ci sànni ci ay kàddu mooy aar bi. Bañ ne aar rek daa jeexal wax. Aar mooy li lay aar. Waaw, doo ko damay delloowaat rek, ndax damaa dend ak sama baay Mamadou Pène, di jàng ci moom lu bëri. Sama baay bu baax, billaahi, di ma dolli, damay dolli ba sama yaram muy daw.
Macha Allah.
Aar bu diglewul yeetewul ay naxaate la. Te gannaaw da ngeen nekk ci aar bi, doon ay doomu Sénégal, nee naa Seck Ndaanaan drapeau Sénégal le lion. Lion boobu noonu may woote, waaye di wuyoo du koy nduroo. Te doomu Sénégal bu nekk rek ne la lenn suñu symbole, c'est le lion et le baobab. Le baobab dafa rëy, ku nekk war ngaa mën a jàng ci moom, yaatal tubaarkàlla. Te baobab tamit boo dee xool ba xool, Yàlla du fekk kër gu xat ma jiw fa baobab. Seetlu leen bu baax li ma leen di wax. Baobab foo fépp foo gis mu sampe fa, boo ko xoolee xàll lay doon, day yaatu. Waaw.
Macha Allah.
Day yaatu. Kon li ma leen di wax, kon doomu sénégalais ngeen, gaynde fu bu ngeen bu ay gaynde ngeen de, mais bu ngeen lii ngeen commencé, macha Allah, wane seen bopp, bu ngeen demee ba ci baax génn étranger di wane ne nous sommes des sénégalais, nous sommes des, waaw, tubaarkàlla. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp nag, diaspora bi ah cub.
Am na solo, am na solo ba am na solo loolu. Man bëgg nag yéen tamit ñi nga xamante ni soxna Tina, soxna Marème, ngeen daal di wax nag ci li nga xamante ni ci li ñu jëm, ndax xam naa ni émission bi li ci des bareetul.
Li ci des bareetul, ba tax na dafay am solo. Faaw ngeen waxtaan li nga xamante ni mooy femme leader yi, femme entrepreneur yi nga xam ne macha Allah ñu ngi teel a xëy di guddee wàcc, ndax bis bi bu ñu ko jëlee cëralee ko IRA TV, defe naa ni ñëpp lañ ko cëral. Ma bëgg rek ngeen daal ci sànni, ñu bàyyi suñu doom yi noppalu ko tuuti, ngeen wax ci Adja, ndax day am solo ñu préparation bi, ndax yéen a ngi ci ak nan ngeen koy defee ay ca.
Waa soxna Aram, Adja moom macha Allah, turam yi sax dafa sell, ndaxte Aïcha boo Adja boo dégg rek Aïcha la. Te boo nee Aïcha am na fu ñu yóbbu ca soxna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te soxna bu fi dem Màkka tamit, boo ñëwee luñ lay wax? Adja lañ lay wooy. Te ku nekk bëgg ngaa ziyaare ji Seydina Muhammad. Ku fi togg lu neex tamit, il faut nga ne Adja. Kon nag Adja moom mooy jigéen bi mën góor, macha Allah, macha Allah, ànd ak jigéen ñi rek, taxawu jigéen ñi tamit. Ndax boo yeewoo fajar dugg ci oto yi, def naa ne foo fekk cinq góor, 10 ya ca des yëpp jigéen ñi lay doon. Macha Allah, tamit ñu takk seen i sër rek, lépp lu ma gaaw la naan ñaari loxoy takk tubéy, waaye mooy takk sër. Kon bu ñu gisee Adja tamit taxawoo jàppale soxna yi tamit, ànd ceeg waa IRA TV, dañuy am contentement bu baax a baax a baax, ndax ñun amuñu lu IRA TV. Te incha Allah Aïcha, soxna ay Adja dinañ la jàppale bu baax a baax. Waa IRA TV dinañ ñëw ànd ak moom, accompagner ko bu baax a baax a baax, incha Allah. Samedi daal en tout cas du yomb, bu kenn nekk ci sa morom Ñëpp teew.
Soxna Marème. Soxna Marème, loo xam wax ci li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy samedi ci femme nga xamante ni jigéen ñi teel a xëy guddee wàcc, femme leader?
Waaw Aram, borom la gis muy Adja, kooku jàmbaaru mooy jàmbaar bi, parce que moom mi nga xamante ni mooy def le 10 bi fee.
Waaw.
Ci Plaza la koy defee. Ñu war see ànd ak waaw waa IRA TV rek, ñu jàppale ko. Jàmbaar la daal, ndax tey ku taxaw ci réew mi bëgg a jàppale jigéen ñi, nga xam ne jigéen réew mi, buñ nee réew mi jigéen ñee ci jàpp, ndax bu ñu yeewoo jigéen ñi la ñuy gis rapide boo gis fajar 5 heures du matin jigéen ñee ca nekk di dem marché, di dem, ñoo ngay dem marché, ñoo ngay yoonu wuti jën fajar. Kon ku jàppale jigéen ñi rek la ñu bëgg. Yal na Yàlla defal jàmm nag ba bis la 10 incha Allah ñu taxaw Adja bu baax a baax a baax.
Macha Allah, mu am solo lool. Le 10 ñu taxawu Adja am na solo. Assane Faye, xam naa ni sa yaram dafa ndege ndege, ndax sa doom yi sànq dañ laa yëngal am fun la yóbbu, ndax ku xam yaddaake xam fa nga koy daaj ak fa nga koy teg day yoon boo tax boo déggee say doom yi teg ko ca yoon wa, xam naa ni looloo la jàpp Faye.
Waaw Aram, dara jàpp mooy da di boo invité artiste da nga koy déglu, seetaan ko mu évoluer. Ce sont des jeunes, invité leen ñu ñëw di wane seen talent, dañu war a déglu. Waruñu leen sorxo sorxo, parce que doo invité artiste ba pare wan ko ni ko yàq ëpp talent, c'est pas ça. Da nga koy déglu, mu génne ne ci moom inspiration, nga déglu ko mën a apprécier. Te comme dama fi toogee position animateur, toogee fi position chargé de la communication, je suis obligé ma tey déglu xale yi, loolu rek la. Mais je suis vraiment content parce que talent bi ñuy génne man daf ma neex. Te di nag yëfi xale bokkul yëfi mag, comme man mag la, am na fu ma war a taxawee, loolu rek la. Mais maa ngi kontaan ci ñoom. Kii di Adja aussi, ñu ngi koy wax ni ko vraiment kontaan na ci moom, parce que IRA TV, képp ku wax IRA TV wax président Abdou Thiam, ku wax IRA TV wax la directrice des programmes Aram Fall, mais ku wax IRA TV wax animateur Assane Faye, chargé de la communication. Kan Adja bu dee def ñu def invité d'honneur ci soirée boobu, ñu fekk ko tal ko. Di wax sama doom yi nag courage, maa ngi leen di encouragé, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wërs ak jàmm, mais surtout bu leen fàtte conseil boobu ma leen joxoon. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, macha Allah, am na solo Assane, mi ngi noonu. Ba tax na ñi ay ndaw lañu, waaye ñu ngi teg seen rythme ci yoon mu am solo loolu papa, parce que li ngeen di def yombul. Tey jii comme ni nga ko waxee, seen baay yi dañoo tekk déglu parce que ay mag lañu, mais yéen ñii ndaw da ngeen a jël way wa teg ko fi nga xamante ni fa la ko mag yee fañ ko jëlee, maanaam da ngeen a juddu daal ne ko fa daal di ko fay riim mu tegu ci yoon, ndax boo leen ko tegul woon ci yoon kenn du leen invité, mais fa ngeen koy teg foofu la. Ndax dama naa way bu diglewul yeetewul dootul way, du leneen leneen lay doon. Waaye fu mu toll nii ay ndaw ngeen ba pare nag ngeen nekk ndawum réew, kon ndawum réew dañ koy tasaare ci réew, àddina daal di koy gis Mamadou Pekk.
Waaw, loolu dëgg la.
Ba tax na ñi nga xam ne ñoo nekk diaspora, ajaratu yi ñu nekk diaspora, xanaa fi ne dégg nañu, xanaa seen xol frigidaire na parce que dina buy kon nag ngeen demaat ci Adja.